Salaam waa Sénégal, salaam waa Galsen. Ah, maa ngi leen bëgg yéen ñëpp, waa di leen ziar. Li ma yàgg di wax, cat ba cat, bàyyiwuma kenn ci barke yonent bi.
Lu leen jàmm la.
Ay waay Sam.
Bii moom quand même.
Ba yéen ki yeewaatewul, ah yow sax gel kee moom doo ko jox mu jëndali boppam, yow nga ne da nga koy jëndal, yow yaa wow bët.
Qu'est-ce qui t'arrive? Ay waay Sam.
Man dama sob quoi.
Koy soboo da ngaa dof, kii moo war a xam ke rob bu mu bëggee mu jëndal ko boppam.
Franchement dama am embarras du choix, xaw ma lu may choisir.
Sama grand frère bi ñooy sëy, dañoo bokk nekk baay.
Rayane, kii mooy jabaru Rayane.
Waaw, moom la kay.
J'ai oublié en fait, man ndeke musuma wax ne sama jigéen bi Nabouja la tudd.
Soo ko waxoon de kon ke daje bi du am.
Aussi ki may waaj a takk musuma wax Delia la tudd, gis nga àdduna.
Ta bouche.
Gis nga sa yaay ji, ah c'est vrai, sa ñeenti doom yëpp moo ko rey.
Mais yow yaa ngi suli waxi suuf di.
Yow da nga sadik.
Ma jaaga.
Non, kii tamit mu ngi woote de, xanaa kii tamit waxi suuf bi tamit la bëgg yëkkati waat.
Ma jaaga.
En plus ma jaaga kii nu mu lay woowee tamit neexul de, dafa xaw diis.
Mais ni nga may woowee dafa diis quoi, dafa naqari.
Man ke loolu moo ma jaaxal.
Te man duma ku ñuy woowee wooyu ñàkk xorom yi quoi.
Man ke loolu moo ma jaaxal, mais moom lan moo ko teree wax?
Ma jàgga may sa joor dangoo na xaytalam mi ci àll bi ci gawan.
Ani mais su dee mënu ko nag.
Soo ko mënulee mais nga wax ma veau de lait.
Eh, kii moo réew waay, ay veau de lait.
Wala nga wax ma gobro.
Yow du nee nga dangaa am alal.
Waaw, loolay dëgg sax.
Dangaa réew ba dof. Te gor nga. Lu la neex wax.
Loolu moom ñëpp xam nañ ko.
Te ragaloo dara.
Waaw, loolay dëgg sax.
Te defe naa ne jàmbaar buy dee ci xare ay bala ko naan tipp dóor mu daanu.
Man misin moo may nee tij ma tas.
Am loo ko dencal te waxoo ko ko. Lu tax waxoo ko ko? Tungu ne du teew ñuy nataal.
Nga ni?
Nit boo reewee am fulla am fayda da ngay assumer.
I man ngay wax, mais yow Sophie war nga mesurer ses paroles.
Mais nag dommage. Lii du loo xam ni lu ñu war a wax la.
Mais Wolof Njaay mu ne ku ñu fay borom nga mer day fekk li nga leble moo baaxul.
Amul problème.
Waxu suuf bi laa yëkkati ci kaw tey.
Vas-y.
Sophie yow tamit sa yaram tàng na de.
Ay jesneer manqué nga ko.
Déedéet.
Ana oto yi?
Mu ngi ci buntu kër gi.
Non, moom kay ku ko gis war na xam ne moom kay dara manqué wu.
Waaye dafa am lu mu manqué.
Su dee nag daa am lu des nag nga wax ñu gaaw, parce que wiiri wiiri muy bëgg yàgg de.
Loola la.
Mooy dafa tay la ngóoram ndax alal.
11 500.
Antoine, qu'est-ce qui t'arrive? Kii du mës a am doom ba bufte madre.
Mu ne.
Nguuram gi la tay la ngir alal.
Ma jaaga kii lu mu wax dëgg la wala du dëgg?
Li mu wax dafa rob bu dëgg, c'est la vérité.
Lii moo tax waa benn ins jigéen ñi ñu xaw a naqari la tuuti quoi. Waaw, léegi mu ngi ni mënoo am ñaar jëkkër, benn jëkkër rek nga mën a am. Fii kay moom l'essentiel bi da ngay tas rek dem. Waaw, loolu rek, loolu moom loolu rek laa fi gis.
Ta bouche.
Am lu la naqari. Yow fi ma lay yóbbu daf la neexul.
Yow foo ko yóbbu?
Wala tandaw randan bi da daw bi da tabax.
Kii yeewaatewul yéen. Ah mais tada wara da wara tawari da.
Loolu boo ko laajul géwal du ko xam de. Na mujj nag tey.
Mais yow est-ce que mën nga ñu wax lu tax nga ne yow bëggoo am doom?
Parce que am doom muy def tànku neen di
11 500.
Waaw.
Ay mbedd ay picc.
Ak lan?
Wala ñu koy jël di ko jox ay nit mu du ko yar.
Ak lan?
Mu doon ay sàcc wala ay agresseur.
Ak lanati?
Wala doon koo xam ne tekkiwul dara ci réew mi.
Ah waaw, loolu moom dëgg la nag. Waaw, tamit am doom tamit neex na de. Waaw, doom yi bari na tamit bokkuñu. Mais mënoo nga am doom rek.
J'ai pas besoin de ça. Loolu moo tax ma préféré pour am xaalis. Man lu ma neex lay def.
Li tubaab naan je fais ce que je veux, d'accord?
Et personne ne peut que daal.
Non, waxuma ak yow ah. Ok, yow fenkat nga.
Néewul ba néewul ba ma suuf rek ñoo mën a ànd. Yéen ñaar rek yéen a mën a ànd, yéen moom ay pic ak peel ngeen.
Liñ naan gaar ak dof du teer mooy lii. Yal na Yàlla def ay bar wala ay ginax wala ay jaar wala ay sindax wala ay jaan ci kattan Seydina Mohamed wala.